Chers internautes et amis fidèles Sénégal 7, salaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéenay saxoo di suivre seen chaîne bi di Sénégal 7. Mbégte lay doon saa suñuy jàkkaarloo ak yéen, mais mbégte lay doon aussi saa suñuy jàkkaarloo suñu daanaan yi nga xam ne ñoo nekk suñu réew. Tey ñu am mbégte jàkkaarloo koo xamante ne nii kenn dootu ko présenté waa Sénégal. Kooku nag du kenn ku dul King Ambiance. Su ma nee King Ambiance, xel yëpp war a dem ci ki nga xamante ne nii mooy Khadim Taw. Duñ def lu nuyu ko, bàyyi ko nuyu internet yi balaa ñuy tàmbali. Khadim, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Jaara. Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna. Di la bëggee bu baax, sama yaay ji. Yow moom yaay yaayu Xaadim, loolu leer na. Di bëggee képp koo xamante ne mi ngi seetaan Sénégal 7. Sénégal 7 nag mooy suñu télé. Télé Sénégal la. Parce que ba ma duggee tag rek damaa kontaan, parce que dama gis ñu rangale sëriñ sépp teg ko. Loolu mooy Sénégal benn bopp la. Ma tourné gis sama turandoo ne muy Maam Bamba.
Macha Allah.
Ahmadou Bamba li mu daj. Ah, xaar ma noppi.
Ah.
Yàlla na jàmm yàgg.
Non, xuusal.
Ahmadou Bamba li mu daj mu ñu ko may li mu am. Ndax Bamba julli ci géej gi, tubaab bi naan ko merci. Nañu dellu seeti ndax ñiy nelaw seen xel yi dellu seeti, jot nañu xam Bamba. Ndamal murit bi xam li ko war mooy topp ndigal. Màggal gi mooy ndigal li wér mën na jëfal. Ñu jàng ñaante bernde sax ci li koy dundal, ndax sëñ bi fowul foluwul, jaamu Yàlla liggéey la wax.
Macha Allah.
Noonu laa la nuyoo.
Macha Allah, Khadim Temps, nuyoo bi am na solo torop, mais dama bëggoon ñu ñëwaat ci sa ay début carrière, Khadim.
Waaw, ay ca yow.
Pourquoi le nom Khadim Temps?
Waa, Khadim Temps bi nag dafa yàgg. Dama nekkoon Géejawaay di jamono ji may tëgg sabar. Yàgg na à 2009. Sama waa koñ nag bëgg ma lool. Xam nga Géejawaay moom dañoo bëgg Khadim Temps. May tëgg ci xew yi, di tëgg ci xew yi, doon romb Nelson, sama benn frère njaago la. Bu ma rombee rek mu ne ma: "Waaye temps." Ma ne ko: "Waaye temps." Waaye yooyu ñuy foo di foo ba temps bi dem. Sénégal gi yëpp naan temps. Am na sax ñenn ñu naan ma: "Lan moo tax nga tudd Xaadim ba pare teg ci temps?" Man leen Sëriñ Bamba léppam temps la.
Dëgg la.
Kooku moo ne xutli na waa laa yu ni kama laa yaa man taxaan laa an surakaay. Kon ñun ci temps la ñu war a nekk. Parce que ay taalibe la ñu. Temps bi foofu la jógee.
Kon da nga doon tëgg sabar?
Waaye.
Lan moo la dugg si way yi?
Waaw, xam nga artiste képp kuy tëgg war ngaa mën a way boo ko gëmee. Parce que boo xasee bay tëgg sabar ak dégg dina nekk ci yow, te da ngay xam lu neex ba loo génne sunu borom teg ci loxo. May ànd ak sama benn grand bu ñu naan Abdou Ngom. Mu yàgg loolu nag, du ma géwal. Géer laa, aw ma maamu géwal.
Ah.
Aw ma mbokk géwal, aw ma lu taq ci géwal. Waaye li waral loolu, dama dëkkoon ak Abdou Ngom. Daan ànd ak Amath, sama benn frère. Maa ngi koy nuyu au passage, di ko siyaare. May ànd ak Abdou Ngom di tëgg ay sabar, di tëggantu, di tëggantu, di tëggantu, ba Yàlla def moom it mu ber ma, jox ma ay sabar ne ma doxalal. Ma nekk ci di dem, di dem, di dem ba benn instant. Ma ni xaaral ma dem studio enregistré ji. Ma génn benn morceau bu ñu naan Vundang Vundang, yàgg na. Morceau boobu instant bi def na 6 ans ci ren. 6 ans la def ci ren. Muy morceau Vundang Vundang. Ma génne ko mu neex Sénégalais yëpp. Ma ne man pourquoi ça war ma mën a nekk ci sama yëfi bopp. Commencé def ay morceau, di génne samay son. Noonu la affaire yi commencé quoi.
Macha Allah. Mais sabar bi ak way yi, ci lan nga gën a gis sa bopp? Ci way yi wala?
Waaw, man nag vraiment.
Parce que dafa mel na nga bàyyi sabar bi de.
Waaw, bàyyi naa Waaw, bàyyi, non, dama bàyyi tëgg mi parce que dafa am xale yoo xam ne dañoo nekk sama ginnaaw, daan bokkoon sama groupe.
Ci way yi nga gën a gis sa bopp.
Mais da ngay dem ba benn moment da ngay bàyyi xale yi, ñoom tamit ñu jël seen wërsëg. Léegi yow nga focus ci sa musique. Te jamono ji foofu laa nekk. Musique bi naqariwul. Waaw, mais maa ngi tëgg ay xew. Mais xew yi du sabar quoi, orchestre bi teg waaye ambiance waaw.
Mais nee nañ musique bi saturé na de.
Ah, bu saturé, man de yëguma saturé bi parce que.
Ah.
Non, xam nga lu tax yëguma ko? Liñ naan kaasee wute, mais ku xëy di nga guux. Te man li may def xam naa ne mën naa ko. Mën naa ko de jaara.
Dëgg la.
Balaa nga koo xam tey nga teg fii kenn, teg ma fenn. Teg fii kenn, teg Khadim Temps fii. Wallaay di nga xam ne cin bokkul cafin. Barke Sëriñ Bamba.
Moo tax nga tuddee sa bopp King Ambiance.
Non, King Ambiance ku ko xamul gone gi biddanti nga. En l'absolu Khadim Temps moo ko moom di ko yëngal ba muy moom.
Mais King Ambiance yi dafa bëri, parce que gis nañ tamit Bass Thioung tamit ñu naan ko King Ambiance, te moom tamit mu ngi rëq de.
Waa, xale yi fii Waaw.
Bass Thioung mu ngi dem ay tournée. Bass Thioung ñu ngi koy gis muy tëgg COP 21. Ah, te Khadim nag gisaguñ la ci lool tamit.
Waaw, man
Est-ce que tamit kon du Bass mooy King Ambiance?
Waaw, d'accord, mais yendu yi man maa ko njëkk a def. Man maa njëkk a def ay yendu.
Lu tax nga bàyyi ko?
Di ko def rafin, mais xam nga man du ma lu ñëpp songandoo, damay reculer. Créé waat Dama leen wan yoon bi après ma continuer, parce que yendu yi maa ko njëkkee.
Da nga leen wan yoon bi après.
Maa njëkk a def ay yendu. Ñoom bu ñu ko defee damay pousse ba koog ñoom.
Ñu def ay yendu. Mais nag ñu ngi ci ay projet. Que décembre bi war nañu génn, war nañu am nañ ay affaire, am nañ ay projet yu bëri yoo xam ne ñu ngi ci. Mais King Ambiance daal kenn du ko xëccoo fii daal. Ku mën na nga def.
Mais gars yi nee nañ Bass la de.
Waaw, yow gars yi.
Waaw, sénégalais yi ñoo wax loolu.
Waaw, mais sénégalais yi, yow yaa ko wax, mais sénégalais yi
Non, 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 sénégalais yi bañ na ko bu ñu ko tuddee Bass Thioung. King Ambiance.
Yow yaa ko wax. Yow yaa ko wax.
Ngi rëkk.
Ba ma ne asalaamaaleykum, loo wax léegi? King Ambiance Xaadim Temps.
Ah man Parce que loolu nga tuddee sa
Mais Bass day def aar, suma frère la, ku baax la, maa ngi koy nuyu au passage di ko siyaare.
Am ngeen ay relation?
Daa bu baax. Yooyu ba muy tëgg Espagne dama naroon dem. Mais dama jóge Dubaï ànd ak madame, am ay affaire yu ma doon lijjanti, mais ba may tourné ci lay ñëw moom def naa vidéo ba yónnee ko mu dugal ko statut, Sénégalais yëpp apprécié.
Ndeysaan.
Sama frère la quoi, seexuñu mën ak moom lu ñaaw. Moo tax du ma bëgg sax des fois ku naan Xaadim Bass Thioung naan Xaadim Temps wala Xaadim.
Ah mais foog ñu wax ko de. Parce que da nga ne yow King Ambiance la, moom tamit ñun tuddee ko King Ambiance.
Waaw, xam nga
Foog ñu xool yéen ñaar ku ci dàq ambiance.
Waaw, d'accord, waaye léegi nag Waaw, loolu war na mën a nekk.
Parce que duñ leen defal duo kon.
Mais
Muy tëgg fii, ngay tëgg fii, ñu xool.
War na mën a nekk ba sama frère la, mais sama génération maa ci njëkk a def son clip ci muy Bass Thioung, ñoom ñëpp maa ci njëkk a def son clip ko man. Xaadim Maa leen woon yoon bi waaw.
Yaa woon yoon. Gëm nga sa bopp nag.
Non mais si ba may génne Vundang Vundang léegi 7 ans la def, te 7 ans yooyu fekk na booy génn guñu. Mais Bass sama xarit la, sama frère la. Ku baax la, aar moom mën naa ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Wax jee fi nekk nii rek, waaye ñun vraiment jotewuñ dara, ay frère
Mais yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay boobu, est-ce que àgg na seen biir?
Ah, man moom loolu maa ngi koy dund, te moom xam naa ne mi ngi koy dund, parce que dimanche passé invité na ma soirée ma dem dooleel ko. Parce que sama frère la. Mu nekk ku ñàkk ki ñaan vraiment. Te aar moom mën naa ni ñi ci baax ñëpp danañ leen dégg, borom xol yu rafet yi. Mais soxor ak ki ñaan ku mu dal xolam di xasan fu mu ne.
Kon am nañu ci soxor.
Waaw, mais mënul ñàkk. Waaw, man de li ne sama xol mooy jaara. Xam nga lu nekk sama xol, artiste sénégalais yëpp, lépp lu ci waaye di def, sunu borom dimbal la, teg la loxo ba affaire yi jëm ca kaw, parce que ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, mais nag kenn du nangu ku la mën ci li ngay def. Ku sañoon tey ñu ne diw ne mi ngi ci kaw. Te Xaadim Temps dafa am ñu ko bëgg.
Dëgg la.
Bas dafa am ñu ko bëgg, keneen ak keneen dañoo am ñu leen bëgg. Mais ñi bëgg Xaadim Temps, Xaadim Temps la ñu bëgg.
Macha Allah.
Ñi bëgg Waly Seck, Waly la ñu bëgg.
Macha Allah. Ah, gis nañu aussi nga defoon na featuring ak ki nga xamante ne nii mooy Amades. Est-ce que mën nga ñu wax ci seen relation yéen ñaar?
Waaw, Amades nag suma frère la. Mu yàgg maa bëgg nag, man it ma yàgg ko bëgg. Un jour ñu daje benn programme boo xam ne Wave moo ñu woo, man ak moom, fay ñu ay millions yu bari, macha Allah.
Yaa ngi publicité de.
Ñu def, ah mais loolu garaawul, kon ngeen dagg ko rek teg ko ne.
Ah, dama koy dagg.
Amul problème. Sama relation ak Amades mooy dañu daje woon ci benn bërëb di jéewandoo man ak moom. Ba ñu joué ba pare, mu apprécier ma, ma apprécier ko.
Ndeysaan.
Fekk Amades sama koñ la dëkk, te man mosuma ko xam. Mosuma xam ne sama koñ la dëkk.
Ndeysaan.
Suñu relation foofu la commencé, muy rakk Baye Seex mi nga xamante ne ñoo bokk fu ñuy yeewoo, ñu bokk ndey ak baay moom.
Macha Allah.
Amades baax, oyof, bëgg nit, nekk taalibe. Moo tax ba may woo naan ma: "Xaadim, damaa bëgg ñu def featuring man ak yow." Dama ne ko avec plaisir, parce que ku sañoon Amades woo la ne la nañ def featuring. Waaye man damaa toog ba mu woo ma ne ma dama bëgg ñu def featuring ma ak yow. Ma def.
Ah Ok, mu donc moom moo la woo.
Moom moo ma woo.
Ok, parce que nit ñi dañ ne yow yaa cherché à Def
Non, non, non. Moom, mais bu ma ko cherché woon sax, am naa ci plein droit, parce que xale la te mën na li muy def.
Non, dama bëggoon mu leer rek moo tax.
Non, moom moo ma woo, bëgg ma def ak moom, ma dem studio fekk ko fa, ñu liggéey liggéey bu rafet nag vraiment, clip ko nag clip bu nice bu jaar yoon. Keneen ak keneen ku mu mënti doon, Amades ku mu woo di nga daw.
Ah, fan yii moo xew de.
Mais Yàlla def na ni liñ naan garab ci kaw lay fekkante. May ànd ak moom, mu woo ma, ma dem defal ko li mu bëgg. Sunu borom def affaire bi génn, ñëpp bëgg ko, àdduna noonu la.
Dëgg la, dëgg la. Macha Allah, mais nan nga ko gisee fan yi?
Waa, di ko ñaanal, muy ku ñàkk ñaan nag, parce que artiste la boo xam ne mën naa ni succès sonalu ko. Parce que am na artiste yoo xam ne attanuñu succès. Non si am na ñoo xam ne.
Lan mooy lan loolu lu muy signifier? Artiste yoo xam ne attanuñu succès.
Waaw, mooy.
Nan la ñuy mel?
Waaw, am na.
Attanu succès nan lay mel?
Waaw, mooy artiste yi nga xamante ni tey man ku ma woo téléphone dinaa la wuyu. Bu ma la wuyu wut, damaa fekk ma jàpp. Mais bu ma jàppul, sama gars yi dañ la wuyu wax ak yow. Bu fekkee dama jàpp, ñu wax ak yow. Mais des fois di nga woo artiste mu toog, ay nit amay woo sax naa ma diw dama koy woo ba sonn du ma ko jot, pour lan? Mais nag man xaw ma lu nekk ci ñoom, xaw ma lu ne seen xol yi, man sama bopp laa wax. Ama des Yëgul succès, ajul affaire yi.
Ndeysaan.
Sama clip dafa génn, li waral ñàkk ki ñaanam. Mu message ma ne ma: "Frère, yónnee ma affaire bi, ma dugal ko statut." Loolu ku soxor du ko def.
Ndeysaan, c'est vrai.
Ma yónnee ko Amades, mu dugal ko statut, posté ko, dugal ko ci comptam yépp. Loolu ku soxor mënu ko. Kii ndam rek di tànk kanam rek lay am, du amul tànk ginnaaw. Ca kaw ca kanam, moo frère.
Macha allah, mais sànq yaa ngi wax wax bu am solo, parce que nee nga artistes yi des fois dañuy yëg succès ba boo leen di woo duñ la jël, mais est-ce que loolu yoon la, Khadim?
Non, mais xam nga kenn ku nekk ak li ngay dund ak kenn ku nekk li nga gëm. Mais man Khadim Temps vraiment nekkuma foofu. Ku ma woo téléphone ma gis sa appel, dinaa la message bu ma la xamul ne la yow la kan. Mais ñi ma xam xam nañ ni ku ma woo téléphone dama lay wuyu.
Dëgg la.
Bu fekkee ma jàpp nag, xam nga fii ñëpp dañuy jàpp. Te munoo fanaan studio toog fa ba 5 heures du matin. Léegi ab heure bi ñu lay woo téléphone day fekk ngay nelaw yow. Boo yeewoo 18 heures, 19 heures, heure boobu yaa ngi ci say business, nekk ci say programme, nekk say affaire.
C'est vrai.
Des fois man bu ma nelawee ba yeewu damay dem amu siis ci sama gars yi, fa laay toog ci ñoom Lab Sole ak Matar, ñoom Boura, Mansour, ñu ne waa amu siis gépp, Pa Aline, fa laay toog di waxtaan ak ñoom, ñu toog ambiance, naanandoo café, parce que loolu la quoi.
Macha allah. Kon bokkoo ci artistes yi nga xam ne dañuy xaw a siiw rek daal dem jël appartement ay Almadies affaire, bokkoo ci ñoom?
Non, non, man nag vraiment ku ma xam Géejawaay la ma xamee.
Macha allah.
Am naa moyen bu ma jëlee appartement Almadi, parce que yàlla sunu borom mi ngi ñuy suturaal, mi ngi ñuy dimbali.
Macha allah.
Yàlla mi ngi ñuy wërsëgale as tuut loo xam ne war nañ ci mën a dem ba Almadi jël fa appartement di ko fay weer 400 000 francs wala 500 000.
Macha allah, macha allah.
Mais fi ñu dëkk nii muy Géejawaay, balaa ma faa génn di dem feneen, bu ma demee bay génn sama kër fee ma dëkk, sama këru bopp laay dugg, mais pas may génnaat foofu di luye ji feneen noonu.
Ok.
Décision boobu laa jël.
Macha allah.
Te incha allah du yàgg dara ñu tuxu.
Tuxu fa?
Ah, sunu këru bopp.
Ah, da nga nekk ci tabax.
Déedéet, waxuma la loolu de.
Yow ak madame ah?
Waxuma la loolu de.
Ah, loolu nga wax kay. Tuxu suñu kër.
Non, waxuma la loolu de. Dama ni.
Macha allah, yàlla na ko yàlla mottali, loolu lañ lay ñaanal di.
Amin, amin, waaye waxuma la loolu. Dama ni balaa maa jóge fii, ah, balaa maa jóge sama kër. Xam nga location dafa metti. Surtout nga nekk artiste, nekk ndaw. Ku ne day ñëw sa kër. Da ngay am ñoo xam dañ lay bëgg te yàlla tax, te seen situation demeewul noonu. Faaw nga dimbali leen, ñee nga jox leen fu ñu nekk. Loolu suñu borom dala koy fay suba.
Dëgg la.
Xëy bi ngay xëy di jox di dundal ay nit, loolu suñu borom dala koy fay. Mais damay ñaan yàlla nag balaa maa génn Géejawaay gi ma nekk, heure bu ma demee ba fii génn, suñu borom may ma sama këru bopp ba pare, maa am fu ma dëkk.
Amin, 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 amin. Ok, gis nañ aussi fan yi featuring yi nga xamante ne ni Wally Ballago Seck moo ngi koy def, ñu koy jaale tamit gorom boobu nga xamante ne nii moo gën a àdduna, muy yaayu soxna Aïdara.
Ñu ko koy jaale bu baax waay.
Ah, gis nañ featuring yi nga xamante ne nii moo ngi koy def. Est-ce que Khadim Temps tamit pare na pour ñu gis ko ci featuring yooyu ak Wally?
Waa, xam nga man damay Woy, Wally mi ngi def lu nice vraiment, parce que lépp Sénégal la.
Aussi nan nga gisee featuring yi tamit?
Parce que bu ko neexoon mu dem Côte d'Ivoire jël fa ay nit, wala mu dem Mali wala Guinée, mais defu ko, da ko def ci dëkkam. Te am na ñu ko fi jiitu fuuf ci aar mën koo def te defuñu ko. Kon moom mi ko def, gàcce ngalaama. Mais heure bu jotee ci ñun dina yomb. Wally xëy na li mu yëgagum loolu la def, mais incha allah ñu ngi koy xaar ñun tamit pare nañ.
Mais yow bëgg nga lool.
Waaw, mais xam nga Wally nekk na artiste boo xam ne ku mu woo di nga ko wuyu, muy xolam bu rafet ak taalibeem ak baay faalam ak bëgg doomu aadama. Wally ba may woo këram di ma jox, di ma may ay dàll. Def na 6 ans dàll mi mu sol ba simi ko, artiste du def loolu.
Mais dañuy gis souvent muy def loolu nag.
Man na 6 ans. Woo ma téléphone ne ma ñëwal ma kilibal la son bi.
Ndeysaan.
Mais doomu aadama doo ko topp ba mu sës. Nit bu baaxee rek baax na. Te am na nooy baaxee mën nañ la jàppe dof. Te Wally mbaaxam kenn nattaan li woon ko Sénégal. Dama koy ñaanal mu wér te dund, parce que vraiment nit ku baax la. Li mu def nii bëri na ay artistes yoo xamante ne ñoo ko mag fuuf, njëkk ko ci aar bi te xalaatuñu lii. Te li mu def nekkul lu ñaaw. Lu rafet la, ma koy rafetlu, di ko kontaanee, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Pourtant même booy bi mu defal son Baye Mass.
Baye Mass.
Def naa ak moom son. Son bi génn.
Si. Si.
Man Sénégal boo limee artistes yi ma defalut featuring bëriwul. Featuring léegi la xew, xale yi naan def naa ak diw son, def naa ak, mais man def naa ak ñëpp son.
Déggal li.
Def naa ak Fata son. Fata def nañ son.
Fatawa.
Def naa Jeela, Amades, Jeeba def nañ son. Kan Diallo, Baye Mass, Clayton.
Baye Mass. Ah, kon yow ko la dese?
Moo ma jaaxal.
Mariasi. Mais yow ak Wally tamit seen featuring war na loolu tamit.
Moo ma jaaxal.
Loolu tamit temps la de.
Non, mais la Wally bu ñu defee son boobu lay xam ne mosul def son ak kenn. Parce que damaa xam lu neex te Wally dafa xam lu neex.
Da ngeen a dégg yéen ñaar ñi.
Te man damaa bëgg lu neex.
Waale bu ñu defee son, barke sëñ Touba, xam nga li ma koy tooñee naan ko way nga aw Baaba Thiam ba may la ba may la nit, ba may la doomam.
Ba may la nit.
Ba may la nit. Waaye bu ñu duggee ci studio yow it dinaa wax ba nga may ma ndeela wala ci gone yi kenn.
Ah, Ndeela.
Wala moom.
Ah Waaw, baax xam naa boobu soo boobu moom du mujj àgg.
Non, du àgg.
Ok, macha Allah. Mais est-ce que am nga relation tamit ak yeneen artistes yi, comme ku ci nekk maa ngi koy wax sànq Bachir, nee ngeen am ngeen relation. Ku ci mel ni Sidi Diop, ku ci ne ni Momo Dieng, comme artistes yi nga xam ne kii nga ak ñoom génération.
Artiste Sénégal. Waaw, man nag vraiment Momo Dieng liggéey nañ man ak moom 7 ans. Ma nekkoon ci ginnaawam di ko jàppale. Son bi mu defoon muy lang gi, maa ci woyoon, maa ko ci woon waxoon ne ko Momo, boo tooyatee bu ne naanal suppu ren ak suppu daaw boole ko mbaaxal naanu ko wér. Maa defoon loolu ci son bi. Momo, man ak moom def nañ 6 ans yoo xam ne maa ngi ci ginnaawam di ko dooleel, di ko jàppale. Mais nag comme def naa, jàpp naa ci dem ba benn instant ma xam ne macha Allah Momo mi ngi ca kaw. Léegi nag il est temps man ma reculer, nekk sama bopp.
Mais am ngeen relation bu baax bu
Sama frère la Momo. Ba sama yaay génne àdduna, yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana, sama yaay suma xarit. Momo Dieng gis naa ko fa, ñëw na, bàyyi na lépp, vraiment ñëwal ma. Sidi Diop, ba sama yaay génne àdduna, moom it mu bàyyi lépp ñëw sama kër seet si ma. Te nit geste rek nga koy jàppee, comprendre nga? Mais Sidi ñëw boo ko géejewaay, man ak moom. Ñëw boo ko géejewaay. Kon sama frère la. Artiste yëpp daal man vraiment.
Mais dañuy wax ni yéen jubóowu leen seen biir tamit. Dañuy wax loolu de, surtout artiste Guédiawaye, dañuy wax ni jubóowu leen seen biir.
Non, man moom artiste Géejawaay, artiste yi nga wax, artiste yi. Géejawaay ñaata artiste fa nekk?
Bari.
Non, bariwul.
Ah, bari ngeen.
Thiat Seck fa nekk.
Mais da nga xaw a niroog Thiat sax, mës nañ la ko wax.
Thiat waa sama mag la. C'est vrai, war na mën a nekk. Sama mag la, mais Jaara, yow tamit da nga niroog Thiat de. Te Jaara niroog ak Thiat.
Waaw, c'est normal. Jabaram sama cousine la.
Fanta Mbaye.
Fanta.
Waaw, Fanta Mbaye, waaw.
Donc c'est normal, mais yaa ma gën a niroo Thiat nag.
Yow mi Mais Thiat moo ma yar, c'est normal.
Da ngeen a niroo trop.
Parce que Thiat Seck ba may ànd ak moom boobu mi ngi tëgg ay bool.
Macha Allah.
Mooy nekk ci ginnaawam. Yor paan ak benn soo bu ndaw suul ko. Naan tat tak dëtën tat tak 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 dëtën, foofu laa doon jàpp Thiat Seck. Bu tourné luñ ko ba njëkk a may ci poche bi, day tourné jox ma ko. Kon ànd boobu ànd bu yàgg la.
Dëgg.
Man ak moom. Mu nekk suma mag, nekk suma xarit.
Macha
Géejawaay amul problème. Artistes yi ñii bëggante.
Mais est-ce que yéen a ngi jàppalante seen biir?
Waaw, mais gis nga àdduna aar ay canal la rek. Kenn ku nekk ak ñi la bëgg. Mën nga dëkk ci benn kër, nga nekk faak ay nit, kii yow lay bëgg, kii bëgg kee, kii bëgg kële. C'est normal parce que Sénégal lañ nekk. Comprendre nga? Mais Guédiawaye pour man amuñu problème, ah. Parce que man boog awma kenn problème, maa ngi ci ñëpp ak jàmm. Ku ma gis dinaa kaf ak yow, reetaan ak yow. Waaye nag relation kenn du ko forcer.
Ok, sa relation ak Pagaye Mbaye?
Waa Pagaye nekk nit ku baax.
Parce que man yéen ñi def ambiance rek laay topp.
Waaw, mais c'est normal.
Ñoom laay laajte rek.
C'est normal, c'est normal.
Parce que ku ci nekk dafay ñor di maay king bi.
Waa léegi.
Ku ne ne mooy king bi.
Waaw, li ma naan la Pagaye mooy dogo bu mag bi, kooku suma frère la.
Foog ma laaj ba xam yéen.
Pagaye barki démb woo na ma téléphone di ma yëgal benn bisam bu ma waroon ñëw.
Le 9.
Le 9 bi passé.
Passé na,
Mais fekk jour boobu dama doon jouer, nu mu tuddati, Dalifort. Ma guddee trop nag. Dew ma, mais woo naa ko téléphone. Ne ko frère, comprendre ma ni mu demee la, yëf yee xat. Te fi ne nii jamono ji jot amul. Ma koy ñaanal moom it bis bi mu jëm, sunu borom may ko ci ndam parce que c'est le Sénégal, c'est le Sénégal.
Kii gañ.
Ki gañ.
Mais moom moo tamit am na bés, xanaa di nga dem ko.
Momo Dieng.
Waaw.
Waaw, bu fekkee am naa jot dinaa ko demal bu ma amee temps rek, parce que fan yi moom vraiment affaire yi xat na lool, temps amatul fii, kenn amul temps.
Ah.
Mais Momo Dieng bisam bisu Xaadim temps la, mais bu ma fekkee Sénégal.
Yow nga nekkoon ci ginnaaw Momo, mu am bés bu rëy war koo tëgg Dakar Arena.
Waa déggoo, dama ne. Dama ne Momo Dieng bu nekkoon Momo Dieng bu nekkoon ba Màkka, ma jël avion seeti ko ndax sama frère la.
Foog nga dem. Bu fekkee amoo leen benn problème.
Mais dama ne bu fekkee jot am na, incha Allah, bu ñu temps bu ñu Yàlla mayee tal bi ak fekkee bi ak kàttan bi, dinaa ko wuy ji parce que moom suma frère la, ku baax la. Mbokkum lay mu ngoon a Njaay.
Mais Khadim, est-ce que yaakaar nga ni Momo war na war a mën a feesal Dakar Arena?
Fii
Parce que Dakar Arena gis nañ ñi Papa Youssou moo fa njëkk a tëgg de.
Ouzin Keita sax Ouzin Keita sax war naa mën a feesal Dakar Arena.
À part moom keneen
Laaj ma fu ma teg loolu.
Foo ko teg?
Momo am na ay nit.
Xam na Sénégal lu mat 20 personnalité. Bu ko kenn jëlalee ñetti kaar, kenn ku ne. Te mën nañ ko. Dëkk bu ne, kenn ku ne bu ko jëlalee ñetti kaar, ñetti kaar, ñetti kaar, waxuma la ak Dakar Arena. Moom mën na feesal fu ne parce que am na talent bi te mën na way. Te Momo Dieng, Sénégal kenn daax ko fay way. Barki alxuraan.
Loolu dëgg la.
Momo, Sénégal amul ku ko dàq way. Mën na way. Réglé na. Yoonam nekkul ci lenn. Des fois dañ daan toog ma koy mbalak nan ko sa kurus gi nga war a teg yow Momo. Foo ko fekk mi ngi jàpp, mi ngi julli. Nekk ku am diine, macha Allah. Du tëgg bis muy échec.
Macha Allah.
Moo tax man la Ouzin Keita sax bu tëggee foofu mu fees, maanaam di la wane ni Momo Dieng war na mën a xeeb foofu capacité moom. Da koy duy ba mu fees dell bu neexee Yàlla.
Le 29 décembre.
Ay le 29 décembre, loolu da nga yaakaar ne day yomb.
Aussi parce que yaa ngi wax ni sànq, yaa ngi wax ay qualité yoo xamante ne wax nga ko ci moom, parce que da nga dugg ci Momo rek. Ma bëgg la si souffler quelques questions. Parce que da nga ni fréquenté nga ko 7 ans, gis nañ ay qualité yoo xam ne wax nga ko ci moom. Mais parfois damay gis sénégalais di ko critiquer. Nan nga gisee critique yooyu tamit, Khadim Temps?
Waaw, loolu
Parce que yaa ngi wax ci moom yu rafet, te li nga wax nii am na ñu bëree bëri ñu ko wax, mais sénégalais yi am na ñoo xam dañuy wax le contraire.
Waaw, loolu mënul ñàkk ci aar, parce que aar moom boo ko nekkee di def chaque jour, sa yaay ak sa papa ñoo leen njëkk a wax ne la góorgóorlul nga muñ te bañ a déglu, parce que ñoom suñuy waajur xam nañ liñ ciy fekk. Des fois mën nga dugg ci commentaire yi gis fa loolu naqari, mais doo ci mën dara. Momo ku ko xam xam ko ci taalibe, lépp luñ koy waxal lu ne vraiment man gisuma ko ci moom parce que yàgg nañu. Momo da daan taal otoom ñëw ba sama buntu kër ne ma booy wàccal, ma wàcc, ñu ànd, mu yóbbu ma fu ko saf, ma ànd ak moom wër àdduna ñëwaat. Des fois damay toog sama biir kër, Momo Dieng gaare otoom ñëw toog sama saal, ma taal play bi ñuy jouer man ak moom play. Artiste bu rëy du def loolu.
Dëgg la.
Mais ku baax la, ku ñàkk ki ñaan la.
Mais parfois Khadim Temps, nan ngeen di dundee critique yooyu?
Waaw, mënul ñàkk.
Parce que tamit yaa ngi def clip neex plus neex. Mais gars yi tamit ñu ngi koy critiquer de, nee nañ.
Soxna Jaara, loolu Waaw, loolu xam nga tey munoo def sa clip def ci ay millions.
clip bi dara baax si.
Munoo def clip.
Loolu la ñu wax de.
Munoo def clip def ci ay millions. Xam nga lan la ñuy wax? Nee nañ clip bi dafa vulgaire.
Waaw, loolu mooy clip bi dara baax si.
Mais Jaara, clip bi fu mu vulgaire? Man dama
Li nga doon kii xale jigéen ñi moo tax.
Non, xam nga fii moom Ku tëye xut ci biti rek yaa ngi tëyeex ci biir.
def ak xale jigéen. Mais ci biir bi ëpp sutur.
Man ci biir laa tëyeex di.
Ah ok.
Ndax telal ci kii la, vidéo la. Vidéo kay ci biir la, mais kay bu génnee waa mbedd mi génne.
Mais na nga dundee critique yooyu, clip bi dafa vulgaire, clip bi lii, Khadim Temps dafa tàmm dafa affaire yu vulgaire, ay wax yu vulgaire, ay mots yu vulgaire, nan ngay dundee loolu?
Jaara, clip bi may génne mooy gën a vulgaire bi.
Pardon, Jamra ngi fi de, fañ ñëwoon nag ba tey ñu ngi fa, jógewuñ fi de.
Clip bi may génne nii bii war a ñëw nii.
Maa foog ne fan yii Mame Matar Gueye Jamra dafa jël pause, te li may gis nii.
Clip bii di ñëw mooy gën a vulgaire bii di ñëw nii.
Kon critique yi la gars yi critiqué yi defu la dara nii.
Mais clip bi dara nekku ci, parce que tey nit ku jël ay millions def ko ci son, def ko ci clip, mooy nuyu Siru bit Siru mi nga xamante ni vraiment suma frère la. Son bu ma def ci àdduna Siru moo ko def. Siru bit mu nekk xale mën li muy def ba pare yéene nit ki li muy def, muy Siru bit di suma frère, di suma xarit. Waaye nag critique yàqul artiste. L'essentiel que mooy liñ lay séntu buñ ko gis ci yow. Muy ñu fekk la ngay def lu bon wala ñu fekk la nga nekk ci nekk su dul noonu. Li la war mooy chaque jour nga fonk sa image, xam yaay kan, ba ku la gis fonk la, respecté la, jox la li nga moom.
Macha Allah, nga ne ñaata million nga def ci clip bi?
Jaar loolu bari na.
Sañse bi rek ñaata million sañse bi?
Non, sañse bi matul million, mais jege na ko.
Kon ñaata million nga si war a def? Wax ñu rek à peu près ko nii rek.
Non Jaara, mënu ma la Waa clip bi ku mel ni Pape Moussa jàpp na ci.
kan moo jàpp ci clip bi?
Pape Moussa suma mag, suma xarit, mbokkum ndeyum Sidi waa Digital Pro, jàpp nañ ci bu baax vraiment. Waaye sama papa Naar Gaye, papa Naar Gaye séeri Ndey Xadi, moom it jàpp na ci clip bi ak Adama séeri Pape Fall Thiat. Naar Gaye boo ko fekkee ngumba xam ne kilifa la.
Déggal loolu.
Mu nekk papa ju baax ku bëri valeur. Nday Roqaya Kia. Xoolul sama oto de. Otoom la taal, Nday Roqaya Kia ànd ak Asu Ndour ñëw dooleel ma, jàppale ma. Sama gars yi ñoom Lapsoli Maxtaar kulim daal da ngay juum. Job sa beneen gars yi ñëw jàpp ci ba mu neex vraiment.
Macha Allah. Mais ambianceur yépp am na fu ñuy tëgg, Khadim fan lay tëgg?
Waaw, man nag.
Parce que loolu tamit ci kii la bokk.
Waa maa ngi doon bëgg a jouer soirée semaine bii ñu dugg nii.
Mais instant bi date yi dañ maa daj, date yi dafa bari. Dama war a jouer ji ay Ziguinchor, Gambie, xam nga Matam, war naa dem Matam, war naa dem Louga, Kaolack, gin gi neew.
Dañu jël
Fi ma war a dem daal bëri na ci Sénégal. Te da ngay jàpp benn date, gars yi waxtaanee woon nañ Ravin ba amoon benn date, am jàppoon na ñett date muy fomm. Date bu ñu mujjee jàpp nii mooy le 28 décembre. Yàlla def ñu war ci ji Ziguinchor. Ñu war fa jouer live Ziguinchor.
Ok.
Loolu moo tax affaire yi ñu puusaat ko. Te le 31 décembre ñu ngi war a jouer concert bu rëy. Digg amu sis ci bayal bi. Kon fi ne nii moom nañ liggéey rek focus.
Macha Allah. Amoon nga relation ak ki nga xamante ne aussi mooy Aziz Dabala?
Aziz feccal na ma sama clip. Aziz Dabala, clip bi may def góor day dëgër këcc, jigéen dafay nooy. Boobu Aziz moo ko feccoon.
Ndeysaan.
Vraiment mu nekk góor yàlla, nekk ku baax, nekk ku ñàkk ki ñaan.
Ndeysaan.
Ma koy ñaanal avant tout sunu borom xari ko aljana.
Amiin.
Ak képp ku mu fa fekk ak képp ko ko fa fekk.
Ndeysaan.
Parce que jàmbaar la ci li muy def. Mën naa ne sénégalais balaa ñu laa xam faaw nga dëddu génn àdduna. Aziz ba mu fi nekk li mu daan def sénégalais gisuñu ko woon. Mais dafa ba dañoo bàyyi ba mu génn àdduna ñu doog a gis Aziz li mu daan liggéey ci réew mi. Bëri na ay sénégalais yu fi nekk yu bëri yoo xam ne Aziz da leen daan jox alalam di leen dundal. Di leen fay ci ñaqam.
Ndeysaan.
Loolu liggéeyam moo ko ko may. Te suñu borom xoolul kii day fecc, xoolul kii day lëmbal, xoolul kii day ragaju, xoolul kii day la xamal suñu borom lan la téye doomu aadama. Yërmande ak fekk fu dara newul nga def fa dara. Ay ñooñu muy dundal noonu, ñooñu bul ko xeeb.
Ndeysaan.
Day dundal ay nit ñooñu muy dundal ñi ngi dundal ñeneen.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon yàlla na ko yàlla yërëm.
Amin, amin. Ñu gis ni tamit DCM amoon na polémique yi bëri woon nañ, arrêté woon nañ ci ki nga xamante ne nii mooy Nabou Leye, may ko liberté provisoire. Loolu nag indiwaat coow lu bari, mën naa ne yeewaat sax xol yi, parce que ñu bëri dañ ne waruñu ko woon a may liberté provisoire. Ba démb gis nañu famille Aziz Dabala mu génn def benn conférence de presse. Yan kàddu nga am ci loolu tamit en tant que porteur de voix?
Waaw, loolu nag mënuma ci sori parce que vraiment xaw ma ci lu bari. Li ma xam lu bari mooy li nga ma laaj ci Aziz, sama diggante ak moom muy ku baax, loolu xam naa ci dara. Mais diggante en tant que ay provisoire ak provisoire, xaw ma noo ko waxee. Yooyu Liberté provisoire, non, d'accord, mais loolu duma ci sori parce que xaw ma ci lu bari.
Liberté provisoire de faux. Sa relation Nabou Leye?
Waaw, Nabou Leye sama jigéen la.
Ok.
Xale bu baax, xamaluma ko lu ñaaw, musuma ko xamal. Moo tax ba lii affaire bi di am nii ba nii mënuma gëm ni Nabou takk na ci parce que vraiment ku baax la ak ni mu meloon ci Aziz. Jigéen la. Jigéen boo wax, jigéen boo xam ne foo waxee mu ne la Xaadim damaa bëgg a teral sama yaay, damaa bëgg a dimbali sama yaay. Kon kooku xamaluma ko lu ñaaw. Yàlla na ko sunu borom.
Mais ñëpp naan justice pour Aziz Dabala, lan ngay wax ci loolu tamit? Parce que boobu ba tey kenn amagu ci leeral lu ñu leer.
Waa justice, waa justice pour Aziz Dabala, mais ay mboqam ñi ngi ci ak famem.
Mais yow xanaa bokk ci bokk fecce na sa clip de sa doomu nday la.
Si. Non, maanaam ay mboqam ñi ngi ci, boo déggee loolu mooy ñi ci war a nekk ñi ngi ci.
Ok.
Te ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, mais ñi ci war a nekk ñi ngi ci. Xam nga am na am mbiru yoon dafa xaw a doy waar.
Dëgg la.
Te man yàlla dafa def ni lu ma xamul du ma ci bëgg a dugg.
Dangaa ragal.
Non, pas ragal, ragalu ma.
Dangaa ragal ñu jël si.
Non, man sunu borom rek laa ragal.
Nguuru Jomaay lañ ne de
Non, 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 man yàlla sunu borom rek. Mais Sénégal dafa toll foo xam ne dëkkub yoon la.
ak Ousmane Sonko.
Loo xam nga communiquer ci, loo xamul nga jël ko teg ko ne boo bëggee noppalu.
Ok. Nan nga gisee réew mi fi mu toll nii? Gars yi neen dëkk bi dafa dëgër de.
Dëgër na trop.
Yaa ngi koy yëg wala?
Waaw, dëgër na moom.
Yow mi def clip ay millions ne dëkk bi dafa dëgër.
Waaw, mais xam nga clip ay millions boo ko defee, xam nga clip ay millions boo ko defee, def naa clip mu def ay millions.
Ah, wala boog. Waaw.
Mais ci soxoru sénégalais, ci ñenn ñi, dama def sama clip, ñenn artistes yi signalé ma YouTube bañ tëjoon, bañ tëj sama kii, sama supprimer sama clip bi.
Ah. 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 Luy loolu?
Ah, mooy li ma la wax.
Mais ñan ñoo def loolu? Yan artiste la?
Mais xaw ma yenn artistes ñoo ko def, mais sénégalais
Mais nag kon cela veut dire que ne jubóo leen entre yéen, li ma doon wax sànq moo ñëw.
non, man jotewuma kenn, mais mënumaa jël sama xaalis ay millions def ko ci clip, ñu signalé ma YouTube naan clip bi dafa vulgaire ba gars yi supprimer ko.
Bah si. Donc cela veut dire que da nga am ay problème, da nga am problème ak ay quelques artistes.
Non, aw maa kenn problème, mais xam nga non, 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 mais man xam nga luy problème bi, xam nañ ne Xaadim Temps dafa yeewu fi ne nii, te gaynde gu yeewu bul ko yee.
Yéen waa yéen ambianceurs yi la wala? Ah waaw, parce que benn instant ne la woon nga nag.
Ne la woon, mais déggoo man la gaynde gi dafa yeewu.
Mais lan moo waraloon stand by boobu?
Waaw, mooy liggéey bi rek, toog nekk sa ruq di liggéey, comprendre nga.
Ok. Ok.
Mais clip bi nag instant bi Madior ak Prési ak Labsoli génne nañ xaalis bu bari, ñu dem defaat ko fi ñu ko war a def. Tey 18h clip bi dina génnaat incha allahu rabbi, dina génnaat tey.
Di nga ko dugal, dina génnaat tey.
Ok, yàlla baax na. Ok Khadim, temps bi moo ñu tënk. Ah, ñoo ngi lay remercier bu baax, ah, di la jaajëfal, di la wax nga tàggatu ak internet yi.
Waaw, may kontaan ci yéen, di kontaan ci Sénégal 7. Sénégal 7, ku koy dégg te ñëwoo fi, mënoo xam valeur am. Mais télé la boo xam ne ñi fi nekk am nañ fula ci seen bopp, ay liggéeykat lañu, ay jàmbaar lañu, te ay qualité am, image am amul ci àdduna. Ma leen di ñaanal, di leen jaajëfal, di nuyu waa Géejawaay gépp gi nga xam ne fa laa jógee. Vraiment Géejawaay aw ma seen fay. Parce que liñ naan peccum liir bu neexee nday jaatee ca mbagg ya. Jaara aw ma lu dul waa Géejawaay. Yow it di la ñaanal suma yaay ji. Sa carrière fi nga nekk, li nga nekk di ko def, suñu borom aj niveau bi. Nga nekk ci kaw a kaw, parce que bu dee yaru bi mi ngi fi ak personnalité bi ak mën a communiquer, macha Allah. Tous bois tous de bois catuwuma la. Mais li nekk ci yow laa la waxal, di ñaanal Sénégal yëpp am jàmm. Ñi nekk ci kaso yi, suñu borom may leen jàmm ñu génn. Ñi nekk ci lalu hôpitaux yi, suñu borom saafara leen ñu génn ci jàmm. Di béggee waa Géejawaay gépp. Comico surtout waa amu siis. Ablaye Sall sama rakk ji, maa ngi koy nuyu, Ablaye Sall ngaari. Artiste la comme man.
Mais doo kii sa doo nuyuwaale, doo kii sa kii.
Ñi déedéet, du ma leen tudd.
Ah ok.
Yaay comprendre. Ablaye Sall nekk xale bokk ak man li may def muy aar sim yéreem solal ma ko, nekk sama ginnaaw di ma jàppale, di ma dooleel. Ablaye Sall ngaari, gàcce ngaalaama, jàmm ci yow. Sénégal, aar ak lépp lu mu mënti doon, loo fi xaarul doo ko fekk. Nañ liggéey, doxal. Avancé. Focus.
Ok, merci beaucoup Khadim Ta, merci beaucoup chers amis internautes de Sénégal 7. Maa ngi leen di remercier bu baax, di remercier sama xarit bu baax bi ki nga xamante ne nii l'infatigable, kooku nag du kenn ku dul tuuti xale bu yaru bi, ah, caatu Sénégal 7. Ñoo ngi la, maa ngi lay remercier bu baax, di remercier Thiaw, di remercier Penda Badji, di remercier tout le monde. Ah, jaajëf, ba beneen yoon incha Allah. Merci beaucoup.